La nga nuyoo ñu lay suivre.
Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar bu wér a wér a wér a wér.
Xaar leen léegi oto bi ñëw. Bu rafet tey, lan ngay wax bi nga duggee ci armée?
Bi ma duggee si armée yi, dama sant Yàlla ba ñu Yàlla mayee gudd fan ba ñu ñëw si armée yi, te duñ ñëgguleen nag, ndax daaw ñu ngi fi woon, ren tamit ñu ngi fi. Kon ni ko xale góor yi waxee rek, fii lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal, defoo ko kenn. Suñuy maam ñoo fi tëdd, suñuy maamaat. Fii Sénégal, Médina, kenn ku fi ne sa maam tëdd na fi wala sa maamaat, waaw.
Aïcha, tey mu nekk bërëb boo xamante ne macha Allah ñëpp ñu ngi fi doon xaar ki nga xamante ne mooy maire bi di Bamba Fall. Tey lan moo tax empêchement woon tey? Lan mu ñu wax tey ci loolu? Tey nga nekk tamit ci mairie bi tamit di def liggéey bu am solo, tey lan nga ñu mën a wax tey ci loolu? Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaar yéen ñëpp, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan lool fii ñu nekk nii, di ci am mbégte lool.
Aïcha, tey gis nañ initiative bi, yéen ñëpp ngeen ñëw fii, macha Allah. Tey lan ngeen di yëg tey si armée?
Ah, contentement rek la ñuy yëg, parce que lii ban koy def boobu ñun ñu ngi nekk ay tout tànk, yàgg nañ ko liggéey. Te fii lu fi waay jëf rek jëf jël la, parce que suñuy maam, suñuy waajur ñoo fi tëdd. Tey ku liggéeyal almeer da nga liggéeyal pour sa bopp, loo liggéey rek sa bopp nga ko liggéeyal. Di jaajëfal ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla gis neen mobilisation bi, Médina ñëpp jóg neen. Vraiment ñu ngi ñaan lépp lu fi waay liggéey rek Yàlla na la ko suñu borom fay, Yàlla na nu Yàlla bindal yiw ñu bokk ko ñun ñëpp.
Alors monsieur le maire Bamba Fall, ku wax Médina wax goxam, tey teewaayam ñëpp ngi koy laajte. Tey amaane jege ngeen ko tey, ndax am nga loo xamante ne mën ngeen ñu ko ci leeral?
Waa, xëy na leeral bi nag du xaw a sori, parce que Bamba mu ngi fépp, il est partout, mais moment bi actuellement dafa voyager, moo tax mënuñu sànn sori ci wax ji, mais il est en voyage. Mais wax dëgg Yàlla waa mairie bi yëpp ñu ngi fi, ñun ñuy représenté neen ko fi, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi, ñu ngi fi teewal ko, ndax moom lu xew ci Médina bu teewul tamit loxoom mu ngi fi.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal.
Ci fajar laa fi ñëw, bi ma jullee fajar, dama julli fajar wér de ñaan ba pare doog a ñëw. Ci kàttanu Yàlla fii suñuy maam ñoo fi nekk, ak suñuy maam, suñuy yaay ak ñëpp, ak suñuy papa, ñëpp ñu ngi fi. Suñu maam yi daal ñoo fi ëpp, suñu papa yi ñoom ñu ngi Yoof, wante fii suñu maam yee fi ëpp, ak suñu bàjjen yeeg ak daal xam nga rek armeel moom fii mooy këru dëgg.
Mais tey ñu gis teewaayu ndaw ñi, ndaw yi ñoo fi ëpp. Lan ngay wax sa doom yi ak sa jarbaat yi?
Sama doom yi xanaa su bayu armeer jotee fu ñu woote ñu dem barkeelu ci, jéem a góorgóorlu, sàkku ñaan ak ndimbal, parce que fii mooy këru dëgg. Leneen lu ñu munti def rek nañuy fàttaliku bàmmeel. Bàmmeel lu jara sóoraa, lu jara fàttaliku la, di def lu baax, di ko wax, raxas sa xol bi, yéene koo gis yéene ko lu baax, parce que loo liggéey rek loolu rek nga fay fekk. Yàlla na doon lu baax ak mbooloo mi jullit. Képp ku dëng Yàlla jubal la, xiir la ci baax. Lii moom Yàlla na fi sax, ñu Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Chaque année ñu di ko def, Yàlla may ñu gudd fan ak ñi fi tëdd suuf oyof seen kaw ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf. Merci beaucoup.
Voilà, kon ba léegi ñu demaat ci li nga xam.
Def nañ ko. Ay ndaw ñoo ko def. Xëy mobilisé wu fees dell ci almeer yi. Def liggéey bu am solo. Bu nekk liggéey boo xam ne jëf rek te Yàlla tax la.
Waaw, li man di remercier ñëpp mooy li ñuy wax lii rek lañ doon xaar ci waa Médina, Plateau, Gueule Tapée, Fass, Colobane, parce que lii bu ñu ko bayulee keneen duñu ko ñëw bayal, parce que anam bi armée yi mel dafa jaaduwul. Armée yi léegi da ngay xool lu nekk fii xew, parce que lu tax ñax yi mooy sëkk, bu ñax yi sëkkee da ngay gis ñuy agressé daw dugg, kenn du leen fi topp. Gis ñi nga xamante ne maanaam yoo xam ne teggin sax mayu ma ma wax ko, parce que macha Allah ci ñaawteef moom tax dañuy laaj képp ki nga xamante ne muy kilifa, muy loo mënti doon, parce que armée yi buñ nee ñaata kilifa ñoo fi tëdd ñaata, parce que lii patrimoine national, UNESCO bu demee def ko patrimoine. Lan la ay ñoom Lamine Gueye nekk ci buntu bi, ñoom Blaise Diagne ak leneen. Kon rustu na armée yi di am yenn melokaan yi. Ñun mooy li may wax gars yi saa su ne, ñun ñuy dëkk Médina ñii, Plateau, Gueule Tapée, ñu ci ëpp borom kër yooyu tey ñun ñuy setal seen kër, ñoom ñu fi bàyyi ñoom seen kër yee tilim nii. Kon dafay rustu nga dëkk fii nekk sa kër maam, ñu nga dégg ñu ñoo ngi bay armée nga tëdd di nelaw. Moo tax dañuy woo ñëpp ne leen carrément armée na nekk suñu yiite. Léegi date bi c'est officiel, chaque le 25 décembre, jaratul ñuy xaar kenn. Gars yi bu mu doon affaire de Massamba Mademba, ku ci nekk na ko def, parce que fii mooy li ma wax, jëf jël la, jëf jël la, ku ci nekk sa bopp ngay liggéeyal. Nekk moo tax ma gars yi bu ñuy wax sax damay remercier, bëgguñu sax du tudd Massamba Mademba mu nekk affaire de politique wala affaire man. Fii maanaam ñëpp fi bokk yem. Ngay gis tey ay maam, xale, mag ak ndaw, jigéen, góor, ñëpp taxaw. Maanaam ñun solidarité boobu ñuy woote ci Médina ak Plateau, solidarité boobu la ñu soxla. Xooleen lii Diggante il est une heure xaw ma presque, dama naan à 80 % armeel yi pare na. Pastef boobu ñu am, Pastef boobu la ñuy taxaw di ci woo kenn ku ci nekk ak obédience boo bokk ak poli loo mënti doon. Fii buñ fi wootee, bu ñu nangu le 25 décembre ñu koy yëgal wala di xaar kenn, nañ ko def suñu yëf, nañ ko boole suñu agenda. Tey damay remercier, maanaam du amul lu ñu lim fii, jàpp kuy doomu Médina, Plateau, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Ndakaaru sax laay wax, mën naam mbégte rek lañ ci am, parce que li la ñuy xaar dem ba 24 la woon, gars yi mënoon nañ nekk seen mbégte. Tey boo gisee gars yi yëpp ñëw taxaw fi nii, maanaam tey lii am na lu mu leen wan, prise de conscience, parce que tey ndaw mooy defar réewam. Duñu amuñu gàcce la sax ñuy taxaw di xaar président wala keneen ak keneen mu naan la ndaw yi jege. Ñun ñoo war a defar suñu dëkk, bu ñu xaar kenn. Ñun xaaruñu Masamba, xaaruñu Mademba. Ñoom ñu ñëw dañuy def, ñoom ñëw ñu duñu dañuy def. Loolu la ñuy bëgg a xam, gars yi xam ko. Tey ba heure bi ma lay wax ak nii, xam compté wuñu ci politicien, compté wuñu ci bonne volonté, compté wuñu. Ki ngay gis booy ay majal la ñuy yor, majal boobu ñuy majal moo defar café yi, moo defar lii yëpp ngeen di gis nii, te dara manqué wul. Tey di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di maanaam mbégte daal lañ ci am. Wasalaam gars yi.
Au delà de nettoyage bi nga xam ne def ngeen ko, désherbage bi nga xam ne def ngeen ko, ñu ngi xaar yeneen actes yoo xamante ni war na mën a tax armée bi am sécurité enfin. Maanaam ñu war a dem ci étape supérieure côté sécurisation, ay gardien. Bu fekkee Barthélémy Dias, ndax mën ngeen ko interpeller côté lumière, nga xamante ni même guddi sax nit ki bu yéexee wàcc peut-être mën na ñëw def ziar? Est-ce que yéen a ngi ci projet yooyu aussi?
Keroog demoon nañu gis sous préfet, di ko remercier moom it, parce que tey gis nañu taxawaayam SONAGED ak mobilisation bu mu def ci waa cadre de vie ak yooyu. Ba ñu demee, lu ñu ko njëkk a wax fii léegi, da ngay gis ni corniche bi agression bu méttee fi am. Lan mooy indi waral agression? Parce que armeel yi moo lëndëm. Armeel yi bu booy yi tëbee dugg fii doo leen topp, te gars yi da ngay jékki-jékki nga dëkk Medina daw topp booy yi fii. Comme ni nga ko waxee, dafa ñaaw. Instant bi ñoom dañu waxoon depuis daaw dégagé nañu budget. Budget boobu ñu dégagé anamu? Nañu waxante dëgg. Ñun bañ leen saisir depuis daaw jéeg, dañ ne dégagé nañu budget, parce que ñu leen di ñaan yokkal leen ñu miiru armeel yi muy benn, defal leen ñu pavage allée bi ñu taxaw ak yenn allée yi comme ni ñu ko defee feneen, lumière, parce que tey da ngay gis ne kër yële boo ñëwee taxaw fii mu am lumière, xanaa nit ki di nga sax ragal def yenn yi. Tey mooy mur bu ci gannaaw, parce que ci gannaaw amul mur fu da ngay jomb booy fu leen neex la ñuy def fii. Tey anamu fleuriste yi fi nekkoon? Léegi jënk yeeg ñëpp def nañ ko seen abri. Fii ñun ñoo warul nangu, ñun waa Médina. Ñoom bu ñu taxawee soxo, ñun ñooy jë am suñu fulla ak fayda. Armeel yi bañ a nekk bërëbu caaxaanukaay. Ñun ñooy am fulla ak fayda. Ñun lu ñuy interpellé, muy état, muy fële ko ville de Dakar ak yëpp, mairie Médina, ku mu mën ci doon, armeel yi bu leen xaar sax ñun ñu leen di wax li ngeen war a def. Armeel bi patrimoine UNESCO la. Tey xool leen lii mu ñëw tey, lii normalement prérogative bu ville de Dakar la. Bu ñëwee nag dem ba ay gos ñëw di futee ko di ko def. Imaginez daaw plus de 3 ans kenn bayul woon armeel yi. Lu tax tey affaire bi gaaw? Daaw toog nañ fi ay 4 semaines di ko bay, parce que ay ñaxu 1 mètre jëm 2 mètres moo fi doon taxaw, ay garab yu sax ci biir ay bàmmeel. Loolu moo war a jeex. Ñun kaa ma yëgal la, Sénégal la ñu bokk. Te tey nag jamono ju ñu toll nii Sénégal, ñun xaaratuñu nag ay toog di xaar politicien wala Massamba Mademba. Ñun jeunesse bi, ñun dañuy forcer par force ñi ko war a def nañu defaral suñu armeer.
Kon mën nañu bii mooy déclic bi.
Non, par force la, amul demal xaar. Ñun ñaanuñu lii, suñuy maam fi tëdd. Te nag suñuy maam tëdd fii, nga gis fi gars yi yor ay kanetu sàngaraak ay kii, moom ngay dem fekk ci kaw bàmmeel yi. Ngeen gis ngeen bàmmeel yi, ay jaaseeg booy seen jaas yi ñuy agressé ak yëpp. Ñun Médina nag désormais, Plateau, Gueule Tapée, Fass, Colobane, yéen autorités yi la ñuy waxal. Ñun instant bi ñaanuñu leen, da ngeen dégager budget pour fii, kaa leen ngeen defaral ñu suñu armeer. Loolu lañ leen di wax, di leen sant, di leen gërëm.
Mu nekk.